Promis, dañuy dem ci Fatou Kiné ngir waxtaanee wér-gu-yaram. Tey erreur médicale nga indi.
Waaw, erreur médicale, ni ma koy waxoon rek sànq, muy njuumte yi ci wàllu faj, bari na lu ñu koy gis Sénégal, mais bari na également ci ñi nga xamante ne dañu koy dund te duñu ko wax. De même que pratiquants yi aussi duñu koy faral di déclarer. Donc mu nekk yoo xamante ne ni ma ko waxee rek, loo gis lu nekk nit moo koy def, day juum, mais nag bu fekkente ne njuumte boobu dafay répété wu à chaque fois, donc dafay nekk problème. Comme d'habitude, ñu dem régie xoolee élément bi, dellusiwaat.
Ayta.
Def njombe booy faj aji tawat ji bari na lu nu koy faral di gis. Mbir mi su amee, ña ko def duñu leen dégg, ña ca loru itam naka noonu.
Ma def benn consultation ak benn médecin, mu ne ma que angine laa am ak enfin grippe laa def. Ma commencé faj ci garab bi pendant 5 jours, mais ba léegi maa ngi doon sentir sama baat bi di metti. Ma demaat seet benn ORL ci beneen structure, mu ne ma que déjà, mu ne ma yow du angine nga am, li nga am sa estomac la jógee.
Amoon naa benn xarit boo xamante ni dafa mosoon def benn accident. Léegi après bi gars yi ñëwee xool ko, dañu woon ni juste dafa amoon ay xoos-xoos. Après ñu bàyyi ko mu ñibbi, ndekete dafa amoon hémorragie interne, dafa mujj ñàkk bakkanam ci loolu.
Ñàkk xam, ñàkk mën, lu ëpp ci erreur médicale yi, maanaam 100 boo jël 80 ya, lu mënoon a ñàkk la. Ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram di fàttali la ca war.
Patient da nga ko war a d'abord interroger, ngay waxtaan lu la jot, est-ce que am nga lii, ban allergie nga am, est-ce que masoon nga jël garab mu indi la problème, est-ce que am nga diabète, am nga tension, am nga cholestérol, am nga lépp, est-ce que amoo ay allergie ay aspirine wala paracétamol. Su loolu paree, boo waxtaanee ak moom nag, depuis kañ nga feebar, laaj ko si signes yi mu am yépp, nga doog ko dem tëral examiner ko. Soo ko examiner nag, di nga mën a am benn diagnostic. Mais diagnostic boobu ba tey wóorul, il faut nga étayer ko par ay examen clinique, mooy soit analyse u deret wala ay rajo.
Li am solo mooy lan? Li am solo mooy ki nga xamante ne muy infirmier wala ki nga xamante ni mooy médecin, mu xam ni dafa war a wàccee boppam, xam ni xamul lépp, maanaam li tubaab di wax humilité. Li nga xam ni dépassé na ko, mu woo médecin mu dimbali ko. Médecin bi tamit, li nga xam ni dépassé na ko, mu woo yeneen collègue médecin mu def dimbali ko.
Ngir jële fi lu ni mel, ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ne lu mën a nekk la, waaye nag faw ñu gën leen a dooleel.
Hôpitaux yi, centre de santé yi, nañ yokk plateau technique bi, condition de travail yi, condition de vie yi, ba pare ay ressources humaines en quantité, en qualité.
Baax na tey sunu structure yëpp ñuy def li nga xam ni loolu la ñuy woowee formation médicale continue.
Médecine dafay évoluer, donc médecin, étude médicale dafa gudd te metti. Foo tollu war nga maanaam sa xam-xam méngoo ak données de la science.
Erreur médicale léeg-léeg mu am, di faj nit ki, di ko opérer, bàyyi dara ci biiram, wala jox ko garab yu ëpp, wala sax jaawale garab yi. La ca mën a jure bari na lool, bokk na ci jékki-jékki rek faatu, wala mu bàyyi la ay màndarga yooyu dundee. Li ñu nemmeeku fii ci Sénégal mooy ña ca loru daanaka de su leen jox ndàmpaay, ña def jéey itam daan yi war kenn du ko teg ci seen kaw.
Ñaare nag bu loolu amee, kañu gaañ wala kañu tooñ moom du ko waxee, wala bu ko waxee wala jéem a tenté def dara, du mujj fenn. Ña ko def itam du ñu leen dénoncer.
Duñu leen Effectivement, ni nga ko waxee noonu la.
souvent.
Xëy na tamit man damay naan foofu, Pape Cheikh, dafa nekkul ci suñu li ñu xamee daal. Comme par exemple dundu dara, dem étaler ko publiquement, ñu xamal la ko. Te itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy faral di def aussi, même bu fekkente ne aussi dinañ ko xam, mën nañ jàpp ne lu ci bari bari li ñuy faral di nemmeeku ci seen biir lay doon. Ñoom médecins
yi koy nëpp nëppal le plus souvent.
Xëy na dañu koy nëpp nëppal, xaw ma nu ma ko mën a tuddee.
Si nëpp nëppal la, nëpp nëppal.
Mais
dafa ñu jënd jàpp leen bay def erreur, ñu xam ne def nañu erreur ba noppi bañ ko waxee.
Bañ koo waxee. Parce que tamit benn affaire am na, comme par exemple tey boo demee en Europe, dëkk tubaab bi, procédure judiciaire yi ngay gis, ñu bari dañuy dem, jaral na leen ñu dem ba yoon dénoncé ko, kalaame ko. Da ngay gis foofu yoon dafay dal ci seen kaw.
Nit dafa fort.
Mais fii sanction bariwul lu ñu koy gis. Man boog mosuma ko dégg sax ci cadre médecine, ci affaire erreur médicale ak yooyu. Donc comme ni ma ko waxee, l'erreur est humaine. Nit ku nekk dafay juum. Te science Ñoom médecin yi di ci nekk tamit di liggéey, ay nit kese lañu, dañuy juum. Mais parfois aussi dañuy gis que juum boobu, yenn saa yi dina nekk ay anam yoo xamante ni doo xam ci lan la ñuy sukkandiku ba juum exactement, parce que dafay am ay facteurs.
Waaye njuumte yee rëy, njuumte yi day rëy.
Njuumte yi dafay rëy.
Xam nga opéré nit fàtte ci biiram coton wala ciseau.
Coton wala sax yenn saa yi appareil sax dañ ko fay fàtte.
Ah, loolu rëy na de, loolu foor na.
Loolu rëy na. Man gis naa koo xamante ni dafa amoon problème nopp, ku ma jege la sax, am problème mu nopp. Donc biñ koy faj ci lañ ko gaañ, bënn benn nopp bi, yàq ko.
Oh yaay, oh là là, oh là là.
Léegi biñ ko yàqee, waxuñu ko dara. Du ma citer nag structure sanitaire bi, j'ai pas besoin cite, du ma ko citer.
Ah, jaru ko.
Mais bi mu changé structure dem ci beneen structure, kooku laaj ko ne ko dama bëgg nga indil ma sa examen yi nga jot a def yëpp ma xool. Bi mu ko indee xool diagnostic bi, si la ko ne ki la doon suivre kan la, mu ne ko diw la. Mu ne ko soo demee nee ko na ma defal benn rapport. Donc médecin bi mu ko defalee rapport bi, mu ñëwee mu xool, effectivement daf ko gaañ. Moment biñ ko doon faj noonu la ko gaañ, bënn nopp bi ba fi mu mujj ñàkk benn nopp, desee benn nopp.
Wallaay ndeysaan. Oh là là.
Donc fan la mujjee? Fenn mujjiwul fenn. Non, man gisuma. En fait di nga dégg léeg-léeg ñuy ñaxtu ñaxtu, parce que même à travers la rajo, les rajo, léeg-léeg nga dégg ku ñaxtu naan waaw man de sama jabar dafa demoon hôpital, bi muy accoucher def na lii, def na lii, def nañ ko nii, def nañ ko nii.
Bu ñu tàttee tàntee du dem fenn.
Mais loolu yëpp boo gisee ci rajo yi lay yem.
Am na coow rek bu lëmbee woon actualité bi ci wàllu erreur médicale il y a même pas un mois.
Effectivement, il y a même pas un mois, mooy ki nga xamante ni dañ ne woon dafa am crise d'asthme.
Voilà.
Bi mu demee, donc moom d'après information jot, liñ koy jox daal genre médicament corticoïde yooyu la.
Corticoïdes yooyu lañ ko jox, waaw.
Bi mu ko jëlee te corticoïde comme mosoon nañ fi def débat boobu, waxtaan nañ ci, donc du n'importe comment lañ ko war a joxee.
Def nañ ci débat d'ailleurs. Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne seen organisme
Du ko nangu.
Supporté wu ko.
du ko, même bu ko dee nangu, ñoom nee nañ sax médecin yi koy kii, heure bu ñu ko defee lee nit rek dafa fekk ni amuñu pexe. Bu ñu demee ba sës lañ ko koy defaral. Donc mu mën a jur des conséquences yoo xamante ni kenn mënu la ko wax.
Mu overdose daal di dee.
Ba kooku crise boobu ci la def ba mu ñàkk bakkanam.
Waaw.
Xamuñu fu mu mujj, mais ci li ma jotoon dégg naa yoon mi ngi ci doon kii ak yooyu pour xool.
Ok.
Xamaguma exactement fan la mujj.
Voilà.
Mais lan moo nekk à l'origine de ces erreurs médicales là?
Bon, origine bi moom mën nañ wax ni facteurs yi bari na. Parce que léeg-léeg xam nga laxisme dinañ koy faral di wax.
Laxisme mooy lan?
Waaw, mooy ñàkk
Bañ a concentré wu.
Farlu, ñàkk
Sàggan.
ñàkk a farlu gi.
a farlu.
Léeg-léeg dinañ koy faral di nemmeeku ci affaire yi, mais léeg-léeg aussi tamit juum dëggantaan dafay am, comme ni ma ko waxee, ay nit kese lañu, ñoom les médecins dañuy juum, kenn mënu ci dara. Mais aussi parfois aussi dégg ngeen léegi professeur kii, docteur Paye plutôt, docteur Mbaye Paye wax na ko, médecine dafay évoluer.
Exactement.
Donc médecine ni muy évoluer, ñoom à chaque fois dañu war di jàng, parce que science dafa large. Donc nee na ñoom à chaque fois, comme ni ñuy waxee xarala yu bees yi, technologie yu bees yi, gis nga sax ñun ci domaine bi ñu nekk léegi tey dañuy génn ci analogique bi dugg ci numérique bi. La médecine idem dafay avancer.
Noonu la mel.
Donc waaw, nit ñi dañoo war tamit à chaque fois ñoom ci seen jëmmi bopp ñuy tàggatu pour di mën a nekk en phase ak li nga xamante ni moom mooy réalité yi.
Perfectionnement moo xew.
Donc
Est-ce que loolu mooy permettre ñu éviter erreur yi, wala am na yeneen yoo xam ne buñ ko defee dinañ ko éviter?
pas loolu, mais aussi tamit des personnels qualifiés, à chaque fois dañ koy wax, on en a certes, am nañu ko beaucoup d'ailleurs, am nañ ko, mais à chaque fois ñoom ci seen jëmmi bopp dañ koy wax à chaque fois, parce que bëgg nañu dolli des personnels beaucoup plus qualifiés, ñoo xamante ni dañuy gën a qualifiés, surtout que erreur médicale yi boo xoolee, man dama naan Dakar même bu fekkee am na fi tey jii, mën nañ jàpp ne les zones les plus reculées du Sénégal, là où l'enclavement dicte sa loi ni ñu koy waxee, ñoom ñoo koy gën a souffrir, parce que tout simplement personnel qualifié yi war dëgg-dëgg dañuy am manque de personnel.
On en a beaucoup d'ailleurs, ah, am nañ ci lu bëri. Waaw, borom xam-xam yi moom ñu ngi fi. Dëgg la. Fa la ëppee. Dëgg la.
Donc loolu dafa nekk loo xamante ne autant de facteurs ñu ngi koy dund, Pape Cheikh.
Waaw, mais je pense aussi li ngay wax personnel qualifié, c'est que boo koy seet un peu, dafay nekk si yeneen domaine sax. Soo koy tey si wàllu éducation.
Absolument.
Aujourd'hui soo xoolee si université, nga gis étudiants yi, nga dégg leen ñu wax. Wóor ni kii dans 2 ans dafa war a jàngale. Xam nga, donc professeur wala ñu daan jàngale, wala instituteur yi ñu amoon avant ak yi ñu am léegi, ça n'a rien à voir. Pour man dafa aussi dem ba si wàllu wér-gu-yaram, wàllu musique sax.
Njàng.
Pour dire que avant nit ñi daan jàngee, vraiment xarañ bi ñu ci daan def. Léegi voilà bi amoon, mais léegi je pense que loolu aussi il faut moo tax école de formation yi fi nit yi di jànge, il faut état bi xaw a gën a rigoureux ak ñoom, ba nga xam ne balaa ñu lay jox lijaasa
Exigence bi amoon avant amatul. Y a plus de laisser-aller.
Diplôme.
pour nga mën a dem exercer benn métier, muy jàngale, muy faju ak éducation ak santé, dafa am importance.
Surtout que nga war a faji nit.
Donc ñi ñuy jox Autorisation pour ñu mën a exercer métier dañu war a am, dañu leen war a vraiment
Tàggat leen bu baax.
D'autant plus que ñu ngi gis, comme ni nga ko waxee, école de formation yi bari na.
càmbar leen bu baax. Bëri na, xam nga qui sait lan lañ fay jàng, voilà.
Mais qui sait yan ñoo gën a taxaw ak yoo xamante ni. Donc loolu yëpp dafa nekk loo xamante ni état bi daf ci war a veiller pour xool, parce que bu ñu nee qualifié, c'est dans tous les domaines.
Xëy am agrément de
Foo dem rek war na am un personnel qualifié bu fa nekk. Mais encore une fois de plus, man je dirais que comme ni ma ko waxee sànq, zone reculée, il faut ñu leen di ñu fay yóbbu davantage de personnel qualifié, parce que soxla nañu ko. Da ngay gis tey benn localité boo xam ne du am sax sage, conditions yu baax, parce que tamit ñoom nee nañ, man une fois interpellé naa leen, ma ne leen: mais pourquoi vous da ngeen di jàng ak seen génn ak seen dijaasa, diplôme université et tout, da ngay nekk qualifié si wàllu wér-gu-yaram, mais dama def benn remarque, yéen il paraît que bu ñu leen yóbbee ci région yi du ngeen bëgg.
Ku ñu fa yóbbu itam ñu jox la condition yu baax yoo mën a liggéey, loolu am na solo.
Lan la ma tontu? Mu ne ma: non, non, c'est pas ça. Parfois on nous amène dans les régions, on ne nous donne pas de matériel, on n'a pas d'infrastructure.
Seetaan leen, waaw.
Pour faj nit yi.
Mais nee na nit ki bu fekkente ne dafa am xam-xam, am xarañ, nga yóbbu ko ci fenn, joxoo ko ay jumtukaay, fu muy mujj? Donc il faut aussi relever le plateau technique.
Day fàtte sax li mu jàngoon.
Important.
Loolu aussi lu am solo la.
Waaw, mais et puis ñuy fekk si nit yi si dëkk yi ñu nekk. Xam nga aussi bu fekkee da nga jëlee personnel bi yëpp, nga bëgg leen jëlee Dakar yóbbu leen ci région. Déjà ci environnement bi nit bi màggee di fa évoluer.
Exactement, exode rural boobu, il faut que les gens puissent
Xam nga affaire yi dafa war a commencer fu yàgg. Par exemple pour man état dañu war a am ay genre stratégie yoo xam ne dañuy dem ci par exemple benn dëkk, jël fa ay nit pendant 10 ans pour former leen, parce que ñooñu environnement boobu la ñu xam.
de décentralisation.
Donc ils seront pas dépaysés. Bu ñu fay exercer dina mun nekk. Mais boo jëlee nit boo xam ne Dakar la dëkk, tàmmul, xam nga yéen nga dugg ci benn village reculé, c'est des fois c'est compliqué, c'est compréhensible quoi.
Musul génn.
Je pense qu'il faut aussi si biir localité yi si seen bopp ñuy former ay nit yoo xam ne ils ont l'habitude d'évoluer si environnement
C'est important.
Sauf que ils ont aussi tamit juré quelque part buba.
boobu.
Xam nga ñoom ñoo ko waat xàcc ko. Te liñ naan comme ñoom seen devoir mooy rek assister. Donc man pour man dama naan même bu ñu leen yóbbee Kilikoro sax, Fongolimbi, nañ leen doter.
Waaw. Waaw, mais mën na gën a yomb quoi, mooy fi may wax, c'est-à-dire on parle la même chose, mais aussi bu fekkee ni nit bi ci localité boobu foofu la màggee, foofu déjà day am ay
Waaw. Environ,
Sentiment
avantages parce que
absolument.
d'appartenance bi sax.
C'est important.
voilà, et ça, et pour man aussi loolu dafay développer ñi nga xam, parce que boo ñëwul ba Dakar jànguloo, c'est compliqué, c'est compliqué, ouais.
Dëgg la, c'est compliqué loolu aussi. Donc autant de facteurs yoo xamante ni war nañ ci mën taxaw.
Voilà. D'ailleurs ordre des médecins, xam nga d'habitude bu xeetu coow yooyu amee da ngay dem ca ñoom directement, du porter plainte ou dem boole yoon, da ngay njëkkee ci ordre des médecins.
Ordre des médecins, waaw.
Defe naa dinañ ko gën a yaatal quand même pour wax nit ñi naka la ñuy def si toutefois ñu jànkonte ak xeetu jafe-jafe boobu ñu tuddee erreur médicale.
Ak erreur médicale.
Mais n'empêche am nañu borom xam-xam yi gën, médecins yi gën, docteurs yi gën, sage-femme yi gën fii ci Sénégal, ñuy jàpp bu baax ci wérug yaramu nit ñi. Jërëjëf Fatou Kiné.
Jërëjëf yow tamit également, di jaajëfal aussi ñi doon teewlu.
Waaw.
Voilà, rendez-vous incha allah jeudi prochain ci beneen rubrique.
Jërëjëf, mu ngoog. Kon loolee lañ doon waxtaane tey ci wér-gu-yaram ak Fatou Kiné Deme, muy erreur médicale.